Ñeneen ñoo xam te ne dugal nañ seen permis, xaw ma dàggul nañu.
Non, permis yi moom Permis yi moom dinaa ci ñëw.
Khalifa Sall ñu war a dem.
Permis yi dinaa ci ñëw, mais li ma bëgg a wax rek mooy Li ma bëgg a wax mooy ñun li ñu yaakaar mu jox ñu, mu boole ñu ci élection yi, nekkatul ay waxtaan, mais li ñu yaakaar mooy justice, ndax justice boole nañu ba pare.
bañaleen, waaw.
Yaa ngi dégg? Ñeneen ñi wut buzz nag ci turu Ousmane Sonko, tekki rajo, nañu respecter le peuple sénégalais.
Ñii di wax ne fii ak 3 mois lay génn.
Waaw, xam nga loolu yëpp ay wax la yoo xam ne seen yéene la ñuy wax ñoom. Xam nga nit bu waxee feeñ. Wolof nee na ku wax feeñ, arab nee na kallim tooraf. Xam nga arab yi dafa wax ni kalimatu xaqin yuraadu bihal baatil, wax joo xam ni li nga ci namm nii ci kaw dëgg la, mais au fond du dëgg. Xam nga yow bu dee da nga gëm ni démocratie ci lañ nekk, ci état de droit lañ nekk, ay juge àtte jox Ousmane Sonko droit, ah yow ngay en tant que maire Dakar, démocratie fal la, boo ñëwee xam nga ba discours nga war a tenir. Ousmane Sonko dafa war a bokk parce que droit boole na ko. Mais boo nee 3 mois lay génn, mooy Ousmane Sonko bu mu génn, d'accord ma ci mu génn. Loolu nga ñu bëgg a wax, mais indirectement nga koy wax. Kon Barthélemy, il faut ñu am ñu joxante cër. Ñun xamante nañ. Waaw, moom bu ma ko xoolee, ma xool ko, xam na ni ñun jox nañ ko cër, nañu delloo cër boobu. Yaa ngi dégg li ngay wax ni Ousmane Sonko sa doomu ndey la. Mënatoo wax ci réew mi ba kenn gëm ko, parce que sa wax ak sa jëf dafa waroo. Nañu ànd ci respect ak cër.
Man mais imam, di nga nangu ni tamit mbir yi flou na foofu tamit.
Bugguma taxaw foofu.
Mais imam, di nga nangu ni tamit foofu flou na, buggoo faa taxaw, mais dafa flou daal.
Non, foofu lan moo flou?
Waaw, li fa flou daal mooy li dox ci digganteem Bart day wax des fois di junju.
Mais lan moo
Ousmane du ci wax.
Bart Junjul Bart li mu waroon a wax yëpp.
Way wax Mais bi xam nga du tey rek, yàgg naa wax ni man defal naa sama doomu ndey loo xam te ne buñ ma ci toppoon cour d'assises dañ may yóbbu.
Ousmane moo waxul dara. Ousmane
Yooyu yëpp ñu xam lan la.
yooyu Yooyu yëpp ay sërëxal Ousmane Sonko.
Léegi yaa ngi wax ni woy Ousmane Sonko mosul tëj ay buntam, waaye ku nekk nga koy waxal.
Mais dama la bëgg a wax ay fee la.
Même ba ci permis yi,
Pa Ousmane, demal ci discours yi Ousmane Sonko yu mujj yi.
Oui, li nga wax ni mën naa ko dëggal ah.
Yaa ngi Dégg yow, man li may wax rek ay fee la.
Wax na ko.
Demal ci discours yi nga déglu, nga déglu.
Li nga wax dëgg la.
Li mu fay wax mooy Li mu fay wax, xam nga mooy lan?
dëggal.
Mooy nañu fexe ba ñu doxal li yoon wax. Man lépp lu mu nit def teg ko sama jëmm ji, baal naa loolu. Ousmane Sonko ba mu koy wax, man saxalu ma ko lem. C'est que li ma bëgg a wax mooy lu fulu amu fi, lii lépp a leer. Nit ñi Xam nga non, bala ñëw ci permis dama bëgg a taxaw foofu tuuti.
Léegi permis yi nag. Ñii daw Waaw.
Dama la bëgg a wax ne Ousmane Sonko am na porte parole.
Waaye
Parti bi am na ay instance, am na ñu ko war a waxal. Bépp wax boo xam ne jugewul ci instance parti bi, ah, jugewul ci communiqué boo xam ne nii, même bu fekkee parti bi dissoudre nañ ko selon ñoom li ñu wax, ah, te teewul gëm naa ne même bu ñu ko dissoudre mu ngi ci xol yi ba tey. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko am na ba léegi mu ngi wax ak Sénégalais yi. Taayale rek bind na ci page Facebook am waxal. Kon lu mu bëgg a wax dina génn wax ko, wala ay avocat am wax ko. Mais leneen li ngeen di dégg ci ay nit ñoo xam dañuy toog ci ay plateau di ruube.
Ay nit yu daje Ay nit yu ne seeti nañ ko.
Yaa ngi dégg. Non, xam nga Abdou Bara Dolly, Ousmane mënu ko woon a bañ a recevoir. Parce que waaw, dem na fa ay yoon, Ousmane nanguwu ko recevoir. Ma wax la loolu.
Ah.
Waaw, dafa mujj Ousmane ni xaaral ma recevoir ko, wax ko li ma ko war a wax pour mu am jàmm. Yaa ngi dégg? Waaw, xam nga foofu boo gisee bugguma faa sori. Man c'est Abdou Bara ku ma respecté la, te moom xam na ni ku ma respecté la. Nañu respectante rek, parce que ñun réew mi ñoo ko bokk. Yaa ngi dégg? Bu dee Barthélémy Dias li muy bañ, nga xam ni histoire bind na ko te dootu ko effacé. Bu dul woon Pastef du nekk maire. Ma jox la ay exclusivité.
Wax ma.
Te li may wax ni leneen lu ci lépp lu ma ci wax lu dul dëgg, Yàlla bu ma gis yonent bi. Khalifa Sall, Barthélémy Dias du woon candidat am. Soham Wardini moom la porté woon candidat am ci élection maire yi, te Barthélémy xamoon na ne Khalifa porté wu ko. Ousmane Sonko moo jël candidature Barthélémy Dias, ah, imposé ko waa Yewwi Askan Wi, ni leen Barthélémy dafa mérité ñu jox ko dara parce que dafa sonn ci politique te amu ci dara. Tëj nañ ko fi, jàpp nañ ko fi, te boobu ba léegi bàyyiwul, mu ngi xeex convaincre waa Pastef pour ñu nangu loolu. Kon Ousmane Barthélémy Dias bu nekkee maire Dakar, Ousmane Sonko moo tax. Maa ngi ko dégg nag muy wër naan ay électoralu ñaata yoon lañ occupé Dakar. Loolu ay jamono la woon. Contexte boobu ak contexte bi du benn. Contexte 2021 bi mu xasee ba am, Ndakaaru gi kenn mënu fee décider lu Ousmane Sonko d'accord. Ñun ñi muy waxal xam nañ contexte yi fi la ñu fekk. Khalifa Sall amoon na ay temps, loolu day am ci politique, mais timing bi timingu Ousmane Sonko la. Ñoom xam nañ ni bu ñu àndul woon ak Ousmane Sonko mënuñoo passé cinq députés, waxuma la ak nag di xëccoo ay maire Dakar. Kon nañu respectante. Def nañ li ñuy def, histoire bind na ko, parce que histoire du pardonner nit dara.
Def nañ li ñuy def mooy la.
Mooy def li ñuy def mooy.
Xëy doo wax ne dañoo war.
Non, dañoo war Loolu laa gëm, dañoo war.
Ousmane. Kon waxtaan bi am na.
Ah, déglu rek. Man xam nga dama bëgg lu may wax ma teylu ko wax kon mu leer.
Kon waxtaan bi am na.
Damaa gëm dañoo wor. Wor nit mooy ngeen ànd ci ay jafe-jafe, war a entamer benn combat, nga rocceeku dem négocier pour sa bopp. Yaa ngi dégg? Bi ñuy dem di négocier ji, waruñu woon a dem ñoom kese. Dañoo waroon di wax Macky Sall bu Sonko bokkul ñun duñ bokk, parce que Sonko loolu la leen ji. Sonko koroog bi mu génnee commissariat, bi ñu ko convoqué 2021. 2021 bi ñu ko convoqué, bi mu génnee, xam nga lu mu njëkk a wax? Dinaa xeex ba Khalifa Sall nekk candidat, xeex ba Karim Wade nekk candidat, xeex ba Macky Sall dootu fi tere kenn nekk candidat. Kon ñoom bu ñu demee négocier, jaar ci suuf négocier pour bokk, bàyyi Sonko, loolu trahison la. Il faut ñu respecter nit ñi, parce que ñiy wax tamit lépp fi la leen fekk. Yaa ngi dégg? Dañu trahir Ousmane Sonko, loolu la histoire bind. Sonko nag, page u Barthélémy Dias ñooñu tëj nañ ko, ñun duñ ko tijjeeti. Amatuñ non, tëj nañ page boobu. Man boo ma ci laajuloon du ma ci wax. Ñun amatuñ seen temps. Xam nga ñun liñ gëm, le peuple sénégalais mooy arbitré, te le peuple kenn mënu ko nax. Li fi xew lépp xam na ko. Yaa ngi dégg? Yii théâtre yii ñu nekk, yaakaar ni théâtre yi ci le peuple bi nañ ko ne di théâtre. Ñoom xam nañ ni bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko, daraja ji ñu amoon ci réew mi ak bi ñu tàqalikook moom, daraja ji ñu am ci réew mi. Waaw, ñoom ñoo la ko gën a xam. Kon ñoom ñoo rey seen bopp politiquement. Nañ ko assumer.
Teewul permis de visite yi Khalifa maa ngi ko ciy dégg.
Permis de visite yi Khalifa moom doo mës a dégg ni Ousmane Sonko recevoir na ko. Waaw, loolu liñ ci jublu rek mooy récupération pour électoral Pastef. Xam nga ku jàpp ni Pastef dina liggéey ba agsi fii, ah, ak liñ daj ci combat bi, jël ko di la ko yàqal, mooy yow yaa ngi taxaw di saw sa bopp. Ñoom nañ xippi tuuti ñu yeewu. Yow Ousmane dina daj lim daj yépp ci réew mi ak lim daj ci fameem, engagé ay nit, am projet am, jël ko di ko yàqal ay nit. Khalifa Sall moo Ousmane Sonko néew ma seen ànd jeex na, mais contexte bi mënatuñoo ànd. Na gëm Yàlla, na dem wutali boppam. Ñun ñu ngi ci suñu logique, ñoom nañ nekk seen logique.
Kon looy dëggal la que ni demandé na à ce que.
Wóoruma ba xam demandé na. Waaye man dama gëm ni politiquement Khalifa Sall ak Barthélémy Dias di Khalifa Sall ak Ousmane Sonko di toog baaxul. Man loolu laa gëm politiquement, ba ko rek may gis le contraire. Ousmane nag moom moom boppam, bu ko neexee def ko, waaye dama gëm ni contexte bi waruñoo toog, parce que li leer ci bopp sénégalais yi mooy Khalifa Sall ak Barthélémy Dias dañoo ànd ber seen yoon pour bokk. Moom bi ñu ko laajee dañu naa bokk, comme na bokk, yaakaar na na bokk, na dem, ñun ñu continuer suñu yoon. Man loolu laa gëm, te gëm naa ni bu ko recevoir dina ma bett. Waaw, bu ko recevoir, lii maa la ko wax fii, dina ma bett. Man de d'accorduma ci, parce que dama gëm ni baaxul ci projet bi fi ñu toll nii. Mu des nag permis yi, maa ngi ci profité di lancer un appel solennel Maham Diallo. Parce que Maham dafa am loo xam ni droit universel la, ñépp ko bokk. Détenu boo gis ci àdduna bi, même bu doon da ngaa rey nit, ah, am nga droit nit ñi di la visiter. Man mi yóbbu naa fa sama carte d'identité. Ma nga fa, ñu ne ma dinañ ma woo, ba sànq woowuñu ma. Sëñ Cheikh Thioro Mbacke dugal na bosam, ñun ko dinañ ko woo, ba sànq ñu ne woowuñu ko. Mimi Touré dégg nga mu di ko wax.
Waaw, mu di ko wax moom.
Kon lii jeex na ba pare, bu leen ci ñaaw, bàyyi leen nit ñi ñu dem visiter Ousmane Sonko.
dañ ko ni
Loolu droit fondamental am la. Nit ku nekk, même boo nekkee ci kaso, say militant war nañ laa gis, ñi la soxlaa gis di la gis. Dafa am loo xam ne nit bu ñu la ko defloo, yaa war a am courage lànk ni du ma ko def. Ñun xamal lan lañ teg suñu loxo. Permis yi dafa amoon ay erreur. Permis yi dafa amoon ay erreur. Permis nu muy amee erreur? Permis boo xam ne da ngay bind signé turu nit nekk ci carte d'identité nga caché ko, war ko bàyyi mu dem. Boo nee dafa am erreur, parce que dañ laa teg pression pour nga bañ koo joxe.
Lu tax ñu bañ ngeen dajeek Ousmane?
Mais ñoom Mais li ñuy bañ Mais ñun Ousmane ñu ngi ko, Ousmane suñuy xol ak moom ñu ngi gisante.
Seeti ko. Oui, mais
Ousmane lu xalaat xam nañ ko. Te Ousmane moom bu junjee rek ñun ab ñu xam li mu bëgg a def. Parce que
Mu junj la 30 nga ni xaw ma.
Non, xam naa, mais am na du lépp ngay wax ci télé.
Ah, xam nga.
Waaw, ah yow tamit waxuma pour dara, man am naa information, Pa Ousmane.
Am nga ko kay.
Am naa information. Mais information.
Kay xam naa ne am nga.
Nit du toog ci plateau di wax loo xam ne ni ay stratégie la, loolu yëfi dof la.
Mais mun nañoo xaar daal loo xamante Lan la ñuy xaar?
Loolu ñi koy def nañ ko bàyyi.
Annonce.
Ku bëgg nii da nga bëgg a jàppale Ousmane Sonko ci contexte bi. Te loo xamal Sonko, génn ci mbedd mi wax ko. Bu dee da ngaa yàq ne da ngay defar, da ngay yàq. Yaa ngi dégg, dafa am loo xam ne dañ ko war a liggéey à l'interne. Te man li ma gëm, lépp lu leen nit wax te jógewul ci El Malick Ndiaye, jógewul ci instance parti bi, xamal ni waxi naxa sa xandang la. Yaa ngi dégg, parti bi parti bu ñu structuré la.
Oui, mais
Man mii sax di wax joxewuma information.
Waaw, mais léegi léegi lu tax ñu xëy rek ne ko le 30?
Parce que yoruma
Bu dee dañu am lu ñu togg ci suuf soxlawul ñu koy annoncé.
Le 30 daal nañ
Pourquoi ñu bëgg ko annoncé noonu? Ah, bàyyiloo ci nit ñi xel yi ñu ciy wax.
Mais loolu mooy politique.
Waaye léegi bu ñu leen ci laajee, ngeen du ngeen ko wax te yéen a ko fësal.
Mais suñ stratégie duñ ko wax, Pa Ousmane. Suñ stratégie duñ ko wax. Kon maanaam Diallo rek laay waxal. Nañu jox permis yi ñu dem visiter ji Ousmane Sonko. Dañ la koy ñaan ngir Yàlla ak Sénégal gi ñu bokk. Parce que nag te ay permis ni diw du gis diw, loolu wërta am ci réew mu mel ni Sénégal. Yaa ngi dégg, te Mimi Touré wax na ko, te wax jooju du wax bu oyof quoi, en tant que ministre de la justice. Ñëw soxla ab permis, nit xañ ko ko. Yaa ngi dégg, maanaam parce que lan moo Ousmane Sonko moom, li ma la mën a wax fii ak 30 ans, 30 at yi ñu jëm, kenn mënul doxal réew mi sans Ousmane Sonko. Loolu Yàlla def na ko ba pare, parce que convaincre na. Xam nga ñoom dañoo am retard bi ñuy jàpp Sonko, fekk na Sonko discours am dugg na ci xolu jaam yi ba pare. C'est trop tard.
Oui, c'est trop tard, mais.